Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ANACIM moo leen indi seen xibaar météo. Pënd bi incha allah dina fi desandi fii ak ëllëg ci réew mi yëpp, ndax tamit ci guddi gi jàpp fajar, mën nañu wax sax nag ci digg bëccëg ëllëg tamit ab péex boo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci réew mi. Ci yenn gox yi sax la nar a gën a ëppee, waaye dinañ dellusiwaat ci xibaar googee. Dañuy dem ci géej gi rek wax ci ngelaw gi nga xam ni moo fa nekk ba léegi, te incha allah jàpp leen dina fi desandi fii ak alxamis 40 waxtu ci ngoon. Donc fii ak loolu jàppale ni ngelaw gi mën na fort ba weesu, mën na am doole ba weesu daanaka 40 kilomètre waxtu bu ne ci côte bi yëpp. Dañuy wéy ak animation satellite mbokk yi, gis ni incha allah asamaan si dina wéy di am niir ci guddi gi, waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg ak ay ngelaw yoo xam ni dinañu xaw a fort tuuti, am doole tuuti, ëppee réew mi daanaka jugee boori bët gànnaar ak tamit benn pàcc ci penk. Loolu nag moo nar a incha allah gën a fës ci lii nar a am ci diggante tey ak suba ci weeru ci wàllum couverture nuageuse. Bu ñu xoolee tamit prévision guddi gi, liñ ci mën a gis te mu am solo mooy seddaay boo xam ni dinañ ko nemmeeku bu baax a baax ci réew mi yëpp la ñuy wax, ndax bu ñu xoolee température yi weesu wuñ 20 degré ak ñaar. Ndakaaru moo nar a am température bi gën a kawe te mi ngi toll ci 20 degré ak benn. Dinañ gis ne 20 degré lañ nar a nemmeeku ca diggante Fatick, Diourbel ak boori Kaolack. Waaye bu ñu xoolee li des ci réew mi yëpp, température yi du ñu weesu 20 degré yooyu. Boori bët Saalum foofu tamit dinañu wéy di nemmeeku sedd boo xam ni dina xaw a tar tuuti ak ay température nar toll ci 10 degré ak juróom-ñeent ca Ziguinchor, 10 degré ak juróom-ñett la ñuy xaarandi incha allah ca diggante Sédhiou ak Kolda, jàpp 10 degré ak juróom-ñaar ca Kédougou. Dinañu gis ni 10 degré ak juróom-ñaar yooyu la ñuy fekkaat ca Bakel, muy penk réew mi toujours. Waaye dinañu gis ni nag ca bët gànnaar yi incha allah foofee la température yi nar a gën a néewee, ndax Podor ñu ngi fay xaarandi incha allah 10 degré ak ñeent. Bu ñu xoolee boori Louga 10 degré ak juróom lañ fay xaarandi tamit. Matam moom 10 degré ak juróom benn la ñu yaakaar ni mën nañ ko fa am ci guddi gi, ànd ak tamit pënd boo xam ni dina muur réew mi yëpp ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar. Bu ñu demee ba ëllëg tamit ci digg bëccëg incha allah température yi gën a néew dinañ ko nemmeeku ca bët gànnaaru réew mi. Donc nu muy seddee ci guddi gi noonu la nar a seddee ëllëg incha allah, ak ay température yu nar a toll ci 20 degré ak juróom benn lu ñu ca Saint-Louis, ca Podor, waaye tamit ca boori Matam. 20 degré ak juróom ñaar la ñuy nemmeeku ca Bakel, muy température yu néew lool sax nag. 20 degré ak juróom ñaar yooyu dañuy fekkaat incha allah ca sow réew mi, ca diggante Ndakaaru ak Thiès. Dinañu gis ni nag ci digg réew mi température yi dinañu xaw a yéeg tuuti, toll ci 20 degré ak ñett ca Diourbel, 20 degré ak ñett la ñuy amaat incha allah ca Linguère, am 20 degré ak ñeent ca Louga ak ca Kaolack. 40 degré nag ak ñaar mooy température bi nga xam ni moo nar a gën a kawe incha allah ëllëg ci digg bëccëg, ñu nar ko nemmeeku ca Kaffrine, waaye tamit ca Sédhiou ak Kolda. Ci diggante Tambacounda jàpp Kédougou moom température bu tolloog 30 dañuy yaakaar ni mën nañ ko fa am incha allah comme température maximale ëllëg ci digg bëccëg. Te jàppale ni pënd bi dinañ wëy di ko nemmeeku ci réew mi yëpp ëllëg incha allah, ànd ak tamit asamaan soo xam ni léeg-léeg dina amee niir, léeg-léeg jant bi xaw a fës. Mbokk yi, donc pënd bi jàppale ni incha allah dina fi desandi fii ak daanaka ayu bés bi di jeex ba ajuma sax mën nañu wax, ànd ak tamit dina xaw a bëri nag incha allah ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca boori sow, ca digg réew mi, bët gànnaar ak penk. Penk nag jàppale ni mën na wàcc ba daanaka Tambacounda, boori Kaffrine, Kaolack ba Fatick sax nag pënd bi tamit dina fa xaw a bëri tuuti. Ca boori bët Saalum tamit incha allah dinañu woy dafa nemmeeku pënd, donte buñ koy méngaleeg lii des ci réew mi jàppale ni dina xaw a gën a néew tuuti. Te jàppale ni tamit ngelaw gu foor gi nga xam ni moo nekk biir géej moo leen di fàttali ni incha allah dina fi desandi fii ak alxamis di jot 40 waxtu ci ngoon, xaw a am doole tuuti ndax dina weesu 40 kilomètre waxtu bu ne, te dina laal côte bi yëpp incha allah, wala bokk mi ngi sax nag ci côte bi yëpp. Lii moo newoon seen xibaar météo mbokk yi, di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi nga xam ne ñoo dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.